Bisub tey jii.
Waaw, bisub tey bi xam naa tey ñu ngi war a wër Mbacké ak Touba, war a def rencontre ci biir dëkk bi, ndax xam nga fan yii yëpp ñu ngi génn ci dëkk bi di dem ci àll bi ci département bi. Tey rek dañoo fas yéene wër Mbacké ak li ko wër, ndax Mbacké rek kenn gënu leen a yey ci xeex bi, kenn gënu leen a jàmbaar ci xeex bi, kenn gënu leen a tamit yey ci projet bi. Moo tax tey dañoo fas yéene nemmeeku ak ñoom, wan leen bulletin bu baax bi, te ñoom sax xam na ko ba pare. Daanaka ñun sax dañoo baax di coono rek, mais gars yi du mën leen ba pare. Waaw, du mën leen ba pare.
Bëri muy Nabou Faye doon jàmbaar, tey ngeen fas yéene dem boo benn seeti ji ko, nan ngeen fas yéene waajee mbir yi tey?
Waa tey moom mbir du yomb, ndax xam nga waa CPS bu ñu xewlee du yomb, rawat na suñu doomu ndey Nabou mu nekk jàmbaar, ñëpp xam taxawaayam ci parti bi. Kon tey bu xewlee rek ñun waa CPS yëpp dañuy am taxawaay bu baax a baax, dañ kaa jàppale bu baax a baax. Ñu ngi fii nag permanence, waaye bu ñu jógee fii dañuy jaar garage bu bees, dem Bobel, dem ci Baara, moom ci nekk jàmbaar ci CPS lool.
Naka la mbir yi demee?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Gis ne mbir yi moom dañoo am engagement boo xam ne nii moom yaakaar naa kanam leen jëm, mais duñ jëm ginnaaw mukk, ndax dafay am ñoo xam ne yaakaar naa combat ba mu commencé ba léegi lépp lu ñu am ak lu ñu man, seen doole ak seen fulla ak seen ngor ak seen jëm yëpp ña ngi koy doxal. Ba tax na tey jii ñoom leen bëgg a sargal, dem ci seen i koñ, ànd ak mbooloo mu takk, dem wan leen liñ liggéey yëpp, xam ne ñoom ñi ay jigéen lan, waaye jigéen ñu am jom lan, am fulla, te xam ne Pastef ku ñàkk jom du fi nekk. Pastef ñi fi nekk ñëpp dañoo am jom, am fulla, am ngor. Ñoom moom dañuy bëgg ba kere ñuy dee, mais nekkul ne ñoom intérêt la ñuy doxee wala leneen. Pastef ca kaw ca kanam rek. Di leen sant bu baax a baax, wax ne liggéey bi rafet na lool. Booba léegi ñoo ngi ànd ak yéen ci lu rafet. Waaw, image yi yëpp di daw, lépp rafet na. Di leen siyaare bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Di ànd ak waa Pastef fi si diwaanu Mbacké li ko wër. Waaw, dañuy jéggi rek ànd ak xool nit ñi ba xam nan lañ gisee Pastef jamono ji. Dañuy di continuer ànd ak moom.
Tey caravane bi war a dem fi nga xam ne mooy Bobel, actuellement ñu ngi ci dernier réglage.
Waaw, dëgg la, maanaam campagne moom ñëpp dañ ko war a teewee. Dañoo nekk ci période boo xam ne si ni période campagne la, muy campagne législative. Jeunes ñëpp war a tàmbalee ñëw pour
Yóbbu ñu si jàmm. Waaw, ba ñu fekkee ko. Waaw, le 17 moom suñu xel dal na bu baax a baax a baax. Waaw, parce que bu ngeen xoolee fii si zone Touba ak Mbacké, ñun ñuy parloo topp si ginnaaw sëñ Cheikh Thioro, nga xam ne fii moom lépp leer na. Waaw, lépp leer na. Dañ ñaan rek ñu yegg seen jàmm. Waaw, ñu wax ni rek sëñ Cheikh Thioro mi ngi def liggéey bu am solo, parce que li mu ne nii yombul. Fexe ba ñëpp topp si ginnaawam, loolu yombul. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm bare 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 bare. Mi ngi def liggéey bu am solo.
Ñoo ngi lay laaj lu tax sëñ bi Sonko.
Waaw, loolu suñu mbirum suñu borom la, parce que àdduna moom boo dëggoo rek nit ñi dañ lay bëgg. Waaw, dëgg rek moo am solo.
Dëgg rek moo am solo. Waaye nag sëñ bi dañoo bëgg la 17 lépp leer, sànni carte yëpp jox ko Sonko, muy mairie ak paa yi ak xale yi, jox lépp Sonko.
Incha allah moom léppay baax. Waaw, nañ sa yegg ak jàmm rek.
Incha allah jàpp rek ba ñu di jot ñu nekk si ngile bi.
Waaw, incha allah moom léppay baax. Le 17 lépp dina leer.
Waaw, incha allah. Waaw,
Waaw, di gars yi di ñaan Yàlla rek gars yi gën a farlu incha allah.
merci, merci beaucoup, merci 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 beaucoup, merci.
Jaa ngeen jëf.
Maaleykum mbooloo mi, ziar naa ñëpp. Li may annoncé nag mooy innovation bi nga xamante ni Pastef andi na ko, muy Pastef Touba andi ay panel comme ni ngeen ko xamee. Def nañ panel ci secteur transport, war a defaat panel ci li nga xamante ne bi mooy industrie ak commerce. Ñu ngi woo jeunesse bépp. Gis nañ ne que nag bu panel yi amee, peu de personne mooy ñëw, te mu am moment yoo xam ne moment yu baax la, ci la ñuy xamee li nga xamante ne bi mooy projet bi, ëllëg ñu mën a taxaw défendre li nga xam ne mooy projet bi. Di woo appel ñi nga xamante ne mooy jeunesse Touba, di leen wax que ñuy ñëw di wuyu si panel bi bu baax a baax a baax, di jël ay idée, parce que di politique sans pour autant que nga xam fi nga jëm, c'est loolu mooy loo xamante ne bii c'est à éviter. Il faut ñuy ñëw di xool panel yi. Suba am na panel ci li nga xamante ne bii mooy industrie ak commerce. Boo la ñëwee dinañ leen xamal kan mooy commerçant ak kan mooy vrai secteur ak la mooy vrai secteur d'industrie, muy loo xamante ne bii woo nañ ci jeunesse bépp ñu war a ñëw teewlu ko, parce que tey gis nañ ne panel tey bi gars yi ñëwuñu, te vraiment bu fekkee ne dañu wax rek jeunesse, wax rek projet, panelu tey bi moo porté woon projet bi, parce que tey dañ doon wax ci li nga xamante ne bii mooy pôle Diourbel Louga bi. Léegi sama gars yi nañ ñëw suba ñu am ay panélistes yu rëy yoo xamante ne bii ñoo war a ñëw teewee daje bi, ñu def débat boobu. Woo nañ ñëpp, kenn des.
Lu ci nit sonn sa bopp nga ko sonnal, parce que bu doon président Ousmane Sonko, Heure bi doon na fekk mu nekk ci boppam. Soppe gi nga xam ne soppe na ko politique moo tax jeunes yi ñëw wuyu si ko, parce que sénégalais yi léegi kenn mënatu leen a jënd. Sénégalais yi ñoo moom seenum réew. Bu ñu demee ba gis koo xamante ni taxaw na pour dimbali jeunes yi, moo tax xale yëpp takku nekk wenn say. Bu njëkkaan sunu maam yi ak sunu papa yi ñoo daan dem vote ji, bu ñu ñëwee fekk ca mbedd mi ñaan leen dem ngeen ba ñëw jël bulletin yi di ko fowee. Léegi Sénégal dafa weesu foofu. Essence bi boo xoolee ñu fi nekk nii, Ousmane Sonko jëlu ci kenn. Ousmane Sonko Sénégal dañ ko amee àllarba. Àllarba ji mooy lan? Bu njëkk da nga gis benn politique ñëw jàpp Sénégal yi comme si ay jaam lañu, jël sa xaalis jënd la ci 8000 francs nga am 12 personnes. Politiciens yi noonu lañ doon jàppee, parce que da ngay gis benn politicien boo xam ne dafa ñëw ci benn koñ jàpp ay ponkal yoo xam ne mënuñu ub làmp, préféré jël leen service 1000 francs te surtout 2000 jox leen junni ñu def seen poche di lambar lambar yi mel ñu xamoo xamuñ. Loolu dafa jeex ci Sénégal. Xam nga njàppum jaam Ousmane Sonko teggi, Sénégal war nañu koo xam. Loolu àllarba lañ ko ci war a jox, parce que njàppum jaam bu ñu ko waxee rek dañu jàpp ne la amoon Gorée porte sans retour. Déedéet, liñ doon def suñu maam yi Gorée loolu jaay doole woon, du jàppum jaam. Xam nga lan moo nekk jàppum jaam? Mooy fekk Sénégalais bi nga xam ne moom ci boppam li nga xam ne mooy alalam nga jël ko di ko ko jox, au lieu que nga jox ko ñëpp, mais buñ la nee 40 la nga jël 39 yi def sa poche ba pare andi ko ñëwaat ci moom ba koo xëcc moom ko. Loolu wut am. Boo xoolee Sénégalais yéen ñi takku fii ñëpp, li ma leen mën a wax ci Sëñ Tuubaa nam amoon ci élection yi jàll na Sénégalais yi fukk ci yi moo gën a garaaw. Diomaye dañ ko jox fetal amuli bal, fetal nag boo uti bal yàqu yor yeta yem. Te boo xoolee population bi dañu takkoo dëgër, war nañoo wax Barthélémy Dias moom instant bi war naa fekk Sénégalais yi maanaam boycotté ko fuñ ko gis jàpp, parce que boo nee boo gañee assemblée nationale maanaam avion du naaw, nit ñi duñ fay seen salaire, comme si moom xam na ne du gagné, moom xam na ko carrément, xam na ne du gagné, parce que boo xoolee jeunesse bi ñooy falaate. Instant bi gis naa leen ñu dem ci benn kër kilifa diine, kër gañ demoon ci élection yi passé demoon nañ fa, waajo naa leen xaw ma ay na seen xel dal, xel mu dal. Am réew Yàlla koy joxe. Assemblée nationale Sénégal yi ku ñu wóolu lañ fay jox, dañu pare pour jox ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que bu ñu ko joxee mooy njëriñal Sénégal yëpp. Te nag maa ngi leen di wax lu leer la sëñ Mbaye Jaxate waxoon, xam nga doomu aadama boo ko ne Yàlla na Yàlla fay sa xol nga mer, dafa am loo yéene woon. Sëñ Mbaye Jaxate ne ku may yéene lëf Yàlla na fab loola feex, mu de yiw mu de ay ku mer loo mere. Damaa jàpp saa bopp ñag rek man te koy mer ci ab ñag xaloo ngaa ware, maanaam xool ñagub jaamu ba tax nga mer ci lu tax nga mer. Mais Sénégalais bu ñu jógee war a defar réew mi, président Ousmane Sonko xool lim daj, jeunesse bi yéen xoolal ak guñ bu toll fii Ousmane Sonko, xoolal boo xam ne bu doon lu mu lekk ak lu mu naan njabootam am nañ ko, mais boo xoolee takk gi mu takk ngir bëgg dimbali Sénégal da koo def ak jaamu Yàlla. Mais boo xoolee ñi nga xamante ni réew mi dañ ko bëgg a jàpp pour di ko noose mooy gars bu Amadou Ba. Fi may daaneel mooy Amadou Ba ci boppam bu yeewu woon day def ni Aly Ngouille Ndiaye def. Aly Ngouille daa ànd ak Macky Sall 12 at, mu dénk leen réewum Sénégal. Léegi wiir waat nañ ca ginnaaw daal ne tudd waat nañ ñeneen mooy takku wàllu. Takku wàllu Macky buy wàllu kan lay wàllu? Yàlla da ko fay borom nag. Barki démb boo Ndiaye Karim Wade dañ ko naan candidat ci sociaux yi. Ñun ñii di patriote yi ñu fi nekk nii dañ leen a waxoon ne leen yéen ay candidat WhatsApp ngeen, ci réseaux sociaux bi rek ngeen di dox. Léegi Macky Sall influenceur la, ma nga Maroc, léegi WhatsApp lay def. Léegi nag maa ngi wax ministre bi nga xam ne moo yor wàll googu da tëj internet bi, bu ko defee moom Macky Sall dootul waxati xalaatam ci réew mi, parce que mënoo téye Sénégalais yi 83 personnes nga rey leen, wiir waat ci ginnaaw sol sa meneen dugg yow bëgg a ndakkawaat bëgg a jekkal Sénégalais yi, mais du ko nangoo ñu ñooy ñan, mais waruñu ko nangu, parce que bu ñu demee ba Sénégal man dama tëj sama boutique commerçant laa, ab doomu daara laa, ba muy métti yéen waa Mbàkke dañ leen a waxoon ak Touba dañ naan xool leen ne Touba ñoom mënuñu manifesté wu parce que ñooñ benn gaz la kay mosan ngay sànni mu daw ñibbi seen i kër. Non non, sëñ Touba mi sos dëkk bii laataa mu koy sos dafa am fu mu jaar. 7 ans la ko tubaab bi yónni, kenn xamul ci lañ la xoolee sëñ Touba nekkoon. Léegi la réew mi neex, kenn ku ci nekk génn sa kër génn ne ñëw leen topp. Sonko deful noonu de, dafa nekk assemblée nationale, Sénégalais yi di ko votel, di ko bàyyi xel, ñu koy saaga nday gitu bay lañ ko tudde woon. Mooy ñu ndaw ña opposition bi dañ leen a bokkoon ci benn côté. Bu Ousmane Sonko génnee war a dem wax, ñu takk seen i daal la ñuy jël seen ay micro sànni seen nopp, ñeneen ñi da ko saaga nday. Mais xool la ko Yàlla fay tey. Sëñ Touba mii moom ci Ibrahima Fall bi muy xel yoon wi, genn garab gu mag moo nekkoon ci jumaa ji. Xam nga loolu wax ab lépp dem na Sëñ Touba danaa leen ma nga ca garab gee, waaye na ngi def ndànk ndax àll bi. Léegi tey lu waral lii, waxtu wu nekk fii da ngay yaakaar ne bëccëg la, guddeeg bëccëg. Léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam li nga xam ne moom la Yàlla yónni, yonent bi suñu borom da ko joxoon ndigalal ku ne door na nga fay, te booba not nañ ko, buntu xatal nañ ko, sonal nañ ko, dem ba bu takk ci ñoom ñëpp takk ci ñun. Lu baax mu ne su ko am ci tëdd di ndaw. Jàng ji donc boo ci bëggee da ngay futteeku dem liggéey, képp ku may jabar yaakaar dong ngay tax ñu may la jabar. Amul kenn ku tëdd bu këram xëy yeewu may la jabar, xëy ko doomu aadama di amum xëy ñu am ci moom yaakaar, te ba àdduna booloo jeex yaakaar la ñuy topp doomu aadama. Yaakaar bi am ci Ousmane Sonko, yaakaar jooju Yàlla bu mu yàkkee Te yéen jeunesse bi, Ousmane Sonko su ngeen ko teg, teg na leen fu ko raw. Man Sa Touba maay personne bi njëkk a dem kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yaa Khady Diouf. Vidéo bi ngeen di seetaan muy maire bi di xolli gerte, man maa fa demoon. Booba kenn ñu ko wane. TFM dañoo dem ba nguur gi jeex, ñu jël sama vidéo boobu di ko dugal ci panel bi. Moo ko waa Feeling Dakar, waa 2A TV, waa Vision Avenir, ma ne leen ñii boo ko doon maye dama ne war na plainte, ndax ba ñuy jaar ci raram jege ñaaw bii di dem ci kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yëpp conseiller maire bi questionné ko, dañoo ñëw fii jël carte yi fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa sëkk di ma xool. Ku dem xool vidéo ba nga gis li ma lay wax. Benn vidéo man Sa Touba maa ko def. Mooy gis nga ñu toog fii xale yi, booy ndaw yi ngay seen nii, ñun ñoom dañuy xeexal, parce que fii bëri na fi ñoo xam ne làq nañ daara fa dafa daal ba doole dafa doole àdduna yi. Askan wi maa ngi leen ñaan ci barke wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, na ngeen takku dëgër. Élection yi moo gën a garaaw yee. Bu ngeen gañul assemblée nationale, man Pape Diomaye Faye bii balaa at lu waaye waxoon dama ko rëccuwaat, ndax ba demee assemblée nationale bëgg a wote bi dañ koy làkk ci ñett bi. Bu leen ko nangu, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Coono yi ngeen dañoo depuis mars 21 ba léegi, ngeen dem ba ci cappaandaw ga, ku ci am bàyyi waxal ak moom ne ko papa, élection yi jëm moo gën a garaaw yi ñu jógee, yii moo gën a garaaw 100 000 yoon. Buñ ko ñenn ñi dañoo jàpp ne élection yi jàlloon pour ci démb lañ élection yi jaxat, déedéet, yii moo gën a garaaw. Ku ci nekk man sa wàll bopp sama soxna moom bi ma commencé xeex Sonko ma engagé ba ñu ma ci kuma mere mbub mii sol naa ko ci màggal Touba. Sama rakk papa ñëw fi ne ma mbub mi boo ko soloon Dakar ñu jàpp la, ma ne ko fii Touba la. Ñëw naa fii ci manifestation, fekk takk der bi gaare fii ak otoom, ma koy laaj mooy bi Macky Sall ajee suñu élection yi, Macky Sall dafa aj suñu élection yi. Waa Mbacké ñu ngi may dégg.
Yi nga xamante ni daal dañ ko dégmal ci élection législative.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant bu baax waa département de Mbacké. Man nag ñu ngi may wax Moussa Mbacké Ngom, coordinateur Mimi 2024 département de Mbacké. Ñu ànd ak honorable Serigne Cheikh Thioro, nekk tête de liste coalition Pastef. Nii ñu gisee nag suñu taxawaayu waa département bu Mbacké mooy fa ñu nekkoon jóguñu fa. Kon lañ ñu wanoon ci présidentielle yi ba fal président Diomaye premier tour, noonu la ñu jógee tey pour fal président Diomaye, président Ousmane Sonko assemblée nationale. Ndax boo gisee Ousmane Sonko mii nekk tête de liste assemblée nationale, gis nañ taxawaayam ak projet bi mu taxawal réew mi. Te projet bi mu jël ngir taxawal ko ci réew mi, ñëpp gis nañ projet bi, xam nañ bëgg-bëgg Ousmane Sonko ci réew mi, xam nañu tolluwaayam ci réew mi. Kon looloo waral mottali yéene mooy le 17 novembre ñu voté am 150 sièges assemblée nationale. Te nii ñu gisee Sénégal yi jóg taxaw ànd ak président Ousmane Sonko, ñun département Mbacké waxuñu fal suñu cinq députés, mais dañuy fal liste nationale incha allah.
Yéen waa presse bi, maa ngi leen nuyu di leen ziare, di leen ñaan yeneen ñëpp jàmm ak tawfeex, di am mbégte contentement ci teew fii. Nan ko daan defee rek jamono bu ne bu Pastef wootee ñu jóg fekk si ko, ngir xam ne dañoo yor projet boo xam ne ñun ndaw yi Sénégal yëpp gis nañ ci sunu bopp, te xam nañ ni buñ ko doxalee rek réew mi dana dem ca kaw ca kanam. La taxoon nag ñu baree baree bari jaarum ci yoonu ndox mi wala jaar ci yoonu Nicaragua bi mooy am ci ñoom yaakaar. Kon duñ leen xeexal ba toll fii ñu ñuy laaj 150 députés ñu taxaw di croiser la bras, loolu duñ ci fekk mukk. Vidéo bi yaakaar naa ni gis ngeen ko yéen ñëpp. Keroog bi muy am tàng na jër, boobu fii la woon, ñu ñuy sànni ay lacrymogène, lu tàng lu ne dund nañ ko fi ànd ko Serigne Cheikh Thioro. Waaye nag boobaa lépp ñoo ngi ànd ak Mouhamadou Lamine Bara Lo, tey jii ñu fal ko DG ONFP. Jamono boobu bépp ñoo ngi ànd ak moom di xeexal Pastef. Ba fi may wax ak yow nii summiwul suñu daal benn yoon, ñoo ngi ànd ak ñoom ñu ñuy jàppale ci lu bare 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 bare. Ci wàllu liggéey moom daanaka lépp mënees ko wax daal, waaye daal nañu xam ne ku am taxawaay la ci Pastef te moom lañ àndal ba fi may wax ak yow nii. Kon ñun ndaw ñi nañu def porte à porte nag, kenn ku ne wàcc jël saw dàll dugg ci biir kër yi. Mag ñi nga xam ne xamaguñ li xew, gone yi moom xam nañ li xew, waaye mag ñi nga xam ne xamaguñ li xew, ñu xamal leen li xew lan la, wax leen ni élection yi Yu am njariñ la ci Sénégal, yu ama am solo la. Mën naa ne sax moo ëpp solo ci élection présidentielle yi ñu génn, ndax fa ma la ko mën a misaale mooy présidentielle yi ñu génn, mooy nga jël nit ki jox ko, dugal ko ci àll bu xonq cuy, mu gis lu mu mën a rëbb nag andi ci njaboot gi ñu jëfandikoo ko. Waaye nag ma nga ca digg àll ba te yor benn arme boo xam ne mën naa jam lum la mën a andil nga xewloo ko. Yaakaar naa ni ku koo jël sànni ko ci àll bu xonq coy yi te yor benn arme pour mu andil la dara du yomb, waaye boo moytul ba kanam mën na faa des. Kon nag ñun population bi, rawatina département bu Mbacké, nan takku ba dëgër këcc taxaw xeexal Pastef, jox leen majorité assemblée nationale. Lu mu néew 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 150 députés yi moom na rafet. Waaw, jërë ngeen jëf.
Baax di am mbégte lool nag ci campagne bi. Wax dëgg Yàlla de suñu xel dal na lool na, ndax campagne bi ku gis ni mu doxee rek, campagne bi ku gis ni mu doxee rek sa xel war naa dal bu baax. Waaw, ñoo ngi nii nag fii ci Mbacké, war a départ tuuti kanam, war a dem Daaru Salaam ak Sam, ay marché Mame Seynabou Ndiaye, war a dem foofu def suñu caravane. Incha allahu rabbi moom le 17 novembre bii ñu jëm, benn opposant du amati ci Sénégal. Majorité bu mat sëkk dinañ ko am incha allahu rabbi, ndax majorité boo ko amul rek li nga Le 17, waaw, le 17 incha allahu rabbi, bu amul majorité rek li nga bëgg a liggéey ci Sénégal doo ko mën a liggéey.
Ñuy xaar le 17.
Kon nag ñi ngi ñaan ñëpp dem jëli seen carte yi te waajal incha allahu rabbi 6 heures ci suba ba 17 heures ci ngoon rek incha allah résultat yi dina génn. Kon nag ñoo ngi leen jaajëfal baax yéen waa presse bi, seen liggéey rafet na macha allah. Di leen ñaanal nag Yàlla leen Yàlla fay ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Ayca jërëjëf. Ni Mbàkke Daaru Salaam a ngi ci aju nekk ci wàccaay bi.
Waaw, nekk ci wàccaay bi rek ngir départ, ngir karawaan def lépp Mbàkke gépp, fas yéene war ànd ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, muy liggéey liggéey bu rëy fii ci département bi. Wax dëgg Yàlla jàmbari Pastef ànd takku nekk benn ngir incha allah le 17 novembre ñu jox majorité état bi incha allah. Loolu rek mooy combat bi, amuñu benn bëgg-bëgg fi ne budul incha allah le 17 rek ñu baatare carte gi mu leer nañ. Première bu 6 heures jotee rek carte gi leer nañ, ñu xam ne assemblée moom Ousmane Sonko borom ak Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye.
Fii ci Mbàkke moom gis nañ élection yi passé dañ ko gagné, mais ren gars yi neen dañu bëgg triplé. Jàpp ngeen dina yomb?
Non si waaw, wax dëgg Yàlla moom xel dal na bu baax a baax, ndax lii ñu gis moom wax dëgg Yàlla suñu xel dal na bu baax a baax a baax. Moom daal dañuy ñaan rek egg si bis beeg jàmm incha allah. Bu boobaa rek kenn ko naan xam ne mel ne te incha allah na woon fa woon teel a dugg ci bureau yi wote incha allah, ci ngoon ñu déglu bàcc yi mu leer nañ. Pastef moom du morom gaay, jiit na leen ca kanam ca kanam rek incha allah.
Di waajal karawaan bi di tey ji nekk suñu huitième jour, ñu waral def karawaan wër Mbacké. Fan yëpp ne ñu ngi doon wër di ko dem ci commune bi, di wër ci commune yi di def karawaan, mais tey jii dañoo bëgg a ñëw wër département bi def suñu karawaan. Gis nga nag mobilisation bi ngeen gis fii, gis ngeen lu am solo. Lii fan yëpp nag nii lañ ko doon dooree. Fan yëpp ñi ngi def mobilisation di wéy di def di dem caravane, di ko ànd ak leader yi nga xam ne moo doon àndal, di ñuy ku mel ne tête de liste bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak l'honorable député Soxna Fatma Mbodj ak alliés yi nga xam ne ni moom la ñuy àndal. Chaque jour noonu lañ koy defee, di ànd di dem ñun ñëpp di def di wër caravane, di ko defee ñi nga xam te ni moom noonu lañ ko war a defee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Di ko wax ne lii yombul. Di wax ne nag lépp luñ leen joxoon ci élection yi ñu génn, dinañ leen joxaat lépp loo xamante ne ëpp na ko. Ñu wax ne majorité assemblée nationale Pastef bu Touba da cee am wàll. Dañ leen a bëgg a wax ne Touba ci Pastef duñu ci silib, caaye lañ ci. Te boo gisee li ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di nga xam ne Cheikh Thioro ku am doole la ci biir Touba. Ma bëgg nag comme ni ñu koy waxee, Ousmane Sonko gën ñu koo téel, gën ñu koo jàppal, ñu gën a xam ne tam Touba ñu jox leen seen àq ak seen yelleef. Ndax nag suñu engagement Sénégal nangul nañ ñu ko, te ñëpp xam nañ ne Touba suñu xasee ne waaw waaw, Waaye buñ xasee na déet déet te lii di Pastef Touba dañ koo téye, ñun ñoo ko bëggal suñu bopp.
Ak kenn ku nekk bàyyi sa xel sa morom ak bàyyi xel sa bopp.
Du fukki dërëm yi ñuy jox, du dërëm bu ñuy fay, ñun ñoo ñëw jël Pastef bëggal ko suñu bopp, ànd ak moom ci yëg-yëg, fas yéene nañ jox leen majorité bu doy sëkk Assemblée nationale.
Waaw, kenn ku nekk na bàyyi sa xel sa morom, bàyyi sa xel sa bopp. Waaw, yar ak teggin. Waaw, moom lañ fi laaj, kenn ku nekk nga farlu, respecté sa bopp, respecté sa morom, respecté sa morom.
Di leen wax ne le 17 nañ ñu xaar Touba, dinañ fi gis taux boo xamante ne dinañ laajte ndax ay nit ñoo ko wote wala ay mala ñoo ko wote, ndax loolu lu ñu liggéey la.
Waaw, kàddu yaa ngi noonu ak ku mën a doon. Waaw, li ñu fi boole moo ñu fi andi, moo ñu fi boole muy ak kenn lu bëgg président Ousmane Sonko.
Te nag li ñu liggéey dañ koo bëgg a wane ba Sénégal gépp teg ci seen bët. Di jaajëfal ñëpp, di leen wax ne karawaan bi neex na, Yàlla suñu borom nañu eggale sa 17.
Waaw.
Pastef xorom la, wala ma ne suukar la, café gu mu amul kenn du ko naan. Jamono ji Pastef mooy déroulé, mooy dox. Man dama jàpp ne bokk ci beneen parti bañ Sénégal mënu koo passé, bañ Sénégal mënu passé nga bokk ci beneen parti, ndax Ousmane Sonko mooy ki ñëw bëgg a defar réew mi, ànd ko ay ndaw di ko xeex ba procès bi egsi fii. Da procès bi nekkul lu yomb, ndax procès Pastef ku ko xam-xam ne laaj na ay bakkan, laaj na ay sëy, laaj na liggéey bu yàqu, laaj na ay nit yoo xam ne ñu ngi ci handicapé ba fii may waxee yow. Kon projet boobu nekkul projet boo xam ne dañu ñëw ñu sacrifier ko. Kon Ousmane Sonko ñëwul pour nax ñu, ñëwul pour ay intérêt personnel am, dafa ñëw ngir bëgg Sénégal, dafa ñëw ngir satisfaire ñu. Waaye ñun dañ koo wax ne ko doo ñu gën a bëgg Sénégal, ndax yow da ngaa ñëw nga jaay ñu projet bi ñu gën la koo bëgg. Boo waxee ñu ne waaw, boo defee ñu ne waaw, te loo def neex nañu. Te Ousmane Sonko incha allah ci kattanu Yàlla dinañ ànd ak moom dooleel ko. Bu ñu jiitoo ñun dinañ daw ba dab ko, ñun bu ñu jiitoo dinañ taxaw ñu xaar ko. Te li ñu ko waxoon laa koy waxaat, ñun waa Touba, man ku ci mel ne man boog ak képp koo xamante ne askanu Sénégal moo la ñor, li Ousmane Sonko woote da nga jël say nelaw nga jaay sa lal nga jox ko Ousmane Sonko, ndax ñun dañu souffrir. Te man dama jàpp ne li ma souffrir man ñaanatuma Yàlla sama doom souffrir ko, ñaanatuma Yàlla sama sët souffrir ko. Boo gisee nag ma jël sama engagement bépp def ko Pastef, damaa xam ne li ñëw moo dàq li ñu passé. Kon na ñëpp génn ñu dem wote ji am majorité bu doy sëkk Assemblée nationale, ndax lii di Diomaye dañ ko jox oto, gasoil bi nag le 17 lañ ko war a jox, te dañ ko war a jox carburant bu doy sëkk pour nag mu mën a am oto boo xam ne dina mën di conduire, am safoor bu baax. Kon nag le 17 Sonko dina xam ne lu ñu lebaloon rek bor bi ñun dañ ko fay incha allah ci kattanu Yàlla. Te wax merci beaucoup.
Ànd ak yéen pour woote ko, woote Ousmane Sonko pour mu jël premier tour 155 députés. Bu ñu ko wootee.